Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen jéggulu ndax dama amoon ñaari ngant. Benn bi mooy sama baat bi, dégg ngeen ko, mu soj mu ma sonnal lool. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, da sunu borom yokki leeram, dafa waxoon ni as gor ak buum du ko yeew, kàddoom moo ko yeew. Tey waruma woon a teew fii, waaye dagam joxe woon naa sama kàddu, faw ma teew. Te am na lu jàmp lool, maa ngi ko bàyyi Daarul Mooti, loola ma nga may xaar. Ba tax na xam naa waxtaan wi danañu ko jéem a tënk rek ci 30 simili. Kon nuyoo bi dama koy jébbal premier magistrat bu Loro di Serigne Khadim Diop ngir mu jàllaleel ma ko ci waa dëkk bi, teg ko ci loxol Serigne Ibrahima Fall ñi jiite kuréel gi nga xamante ni bii moo amal lii. Waaye it di nuyu ki nga xamante ni bii mooy meeru Ndoyeen, ndax xew-xew bi ñoom ñaar ñoo ko seq. Lu tax lieutenant-colonel Pinet-Laprade ba leen Damel Lat Joor defee la mu leen def le 29 décembre 1863 ca Ngor-Ngor, ba ñuy fayu si le 11 janvier, ñi ngi fanaan Machine, te Machine Modou Ndoye moo ko mooy maire ba. Kon mbir mi ci diggante ñaari maire yi la nekk, ndax Pinet-Laprade dafa wax ni danoo egg si Machine, waaye booba sonn nañu, amuñu ndox, te Lat Joor bu nu ko songee cong mu naaje du nu ci jële ndam. Kon nanu fanaan fii ci Mbassine, teel fa fajaru, ñi ngi egg si Loro 7 heures du matin. Kon ñoom ñaar ñoo seq mbir mi, muy commune Ndoyeen, fa la ñu fanaan, xëy ñëw fii ci Loro fi mbir mi xewe. May nuyu ak a ziyaara wala may ñaan monsieur le maire mu jébbal loolu ma nuyoo bi le représentant du président de la République et de tous les ministres, muy monsieur le sous-préfet bu Sagata. Waaye mu am ay nuyoo yoo xamante ni faaw mu nuyu ko ñoo xamante ni maag ñoom ñoo dëkk, ñenn ñi samay doom lañ, suñu borom jox leen ndombal tànk. Tàmbalee ko ci sama doom di sama jarbaat soxna Daba Wañaan, waaye Serigne Mbacké Lo muy directeur u CROUS bu Thiès, moom itam di sama doom. Le PCA bu RTS di Cheikhouna Bey, waajuram El Hadji Koso Bey moo doon dawalal Serigne Modou Awa Balla, moo ko daan toggal. Moom tur yi ngeen di dégg ñu naan Koso Astulo, Koso Gànnaar, Koso moo man di dégg fii ba Japon, Koso moo gis xam ni turi Daaru Muxti la jóge. Waajuram El Hadji Koso Bey moo njëkk a tudd Koso, ndax bi borom Daaru Muxti sañcee Koso en 1923, moom moo fa njëkk a feeñ. Waajuram, maa ngi jégalu gone ni muy def buy jooy bu koy nax naa ko noppi na borom Koso. Foofee fa la turu mooy Koso yu tasaaroo yëpp, waajuram Alaaji Koso Bey moo njëkk a tudd Koso. Kon moom itam maa ngi koy cité nommément di ko nuyu, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waaye di yëkkati am njaal jëme ko ci jëmm joo xamante ni fii la dëkkoon, amoon ci man cofeel ba ma xam ko lool, ñu doon ko wax Mamori Seck.
Bàyyi ko na fi ba ñëw sama màggal Daaru Muxti. Su ma joomul am na doomu baayam bu ñuy wax Modou Seck. Kon maa ngi leen koy jaale yéen waa dëkk bi, di ko jaale mbokk yi, ndax moom ni mu meloon ci man dafa ëpp. Démb ci guddi laa laajte, ma ne leen waaye Mamadou day dëkkam ba fa laa war a dem suba, ñu ne ma wàcc na liggéey bu yàgg. Kon maa ngi koy jaale waa dëkk bi, di ko jaale ak njabootam. Kon ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii moom lañu nu sant. Dëkk bi di Loro, li ñu amal war nañu koo amal. Li ko waral mooy sunu borom dogal na coy dogalam mu doon dëkk boo xamante ni dëkk bu siiw la. Su ma nee dëkk bu siiw la, bu dul ci ay wax itam, tubaab yi nga xamante ni ñoo nu notoon te li fi xewoon ñoo ko def. Soo demee ci BNF, muy Bibliothèque nationale de France, wala nga dem ci Archive nationale de France, boo demee ci seen way ndare, xaw ma fan la Loro siiwewul, waaye foofa Loro siiwe na fa. Loolu dogalu sunu borom la, ndax xeex bi waroon nañ ko mën a defee Ngaay Mexe, waroon nañ ko mën a defee Mbësin, waaye Yàlla moo ni nañ ko defee fii ci Loro, ndax Lat Joor dëkkul woon Loro, tubaab yi amuñu fi woon ab dal, maanaam ab camp wala, waaye li nga xamante ni bu ñu wax ne la bataille de Samba Sadio, lu Yàlla dogal la, ndax Cheikh Ahmadou Ba dëkkul woon Samba Sadio, tubaab yi tam nekkuñu woon Samba Sadio, waaye foofee la Yàlla dogal xeex ba tàmbalee fa, ñuy dem ba Jaajoor de ci ginnaaw Caameen, foofee fa la Cheikh Ahmadou Ba daanoo. Kon lii waral bis bi suñu borom moo ko tànnal Loro, te Loro di dëkk bu yàgg, ndax ay dëkk ngi fi yoo xamante ni jamono dem na ba xëy na ñoo gën a mag Loro, ñoo ëpp Loro lu bari, waaye Loro leen mag, ndax xeex bi nga xamante ni xeex nañ ko fi tey jii la doon 161 at, te fekk na Loro di Loro di ab dëkk. Ndax booba bu fekkee Loro amoon na 40 at, kon nga xam ni Loro ci 2 siècles, 200 at. Kon dëkk bi mag ko moom jafe na, waaye barga gi ma jaar léegee ko mag, Ndoye na ko mag, ndax barga ci sept na astafurlah commencé le 8 siècle, Ndoye mi ngi ci 7 siècle, monsieur le maire. Kon lii dogalu sunu borom la bu fi xewee, boo xamante ni nit ki la mu am moom lay waajee, ndax ñëw nu fi. Déggoon naa ay wax bi di jub si naan kenn du célébrer ab défaite, mais célébrer ab défaite indi wuñu fi, ndax li ñuy wax défaite dafa jar càmbaraat, ndax li tubaab yi wax ni l'histoire des chasseurs, rëbb bi bu demee ci àll bi di rëbb dajee gaynde, ndax ba mu séenee gaynde nga dawut, ndax gaynde nga dàq ko mu daw yéeg ci kaw garab, waaye bu ñibbisee gisuñu gaynde, moom moo nuy wax na rëbb ma demee. Gaynde gi bi ma ko fettalee dafa jaaxaan, dafa tax mën naa am gaynde ko dàq mu yéeg ci garab yi. Loolu tubaab yi wax histoire des chasseurs. Ndax notaakoon yooyu, rawatina ki nga xamante ni bii mooy symboliser le ak noteel, muy Louis Faidherbe, moom kat moo nu nettali li xewoon Loro. Mu sukkandiku ci nag accepté li mu nu wax, ba bu ñu waxee ñu ni defetu Lat Joor ca Loro, ndax reyal nañ ko 500 nit. Loolu ña doon jàmmaarloo ak Lat Joor ñoo wax loolu. Ndax Lat Joor wax nañu moom ñaata la reyal tubaab yi? Déedéet, ndax Lat Joor bindul, ñoom tubaab yi ñoo doon bind. Le gouverneur du Sénégal Faidherbe moo doon def ay rapport am di ko yónnee le ministre des colonies, lu ko neex mu bind. Ngeen jéggal ma ci wax yi, waaye ku dàq kàcc ci Faidherbe ba xaw ma ko. Moo tax nag li mbokk mi wax léegi, bu ñu wax ni 500 nit rek lañ fi faat, mu sukkandiku ca loolee. Danaa ñëw ndax dama ko bëgg a Tënk ci ñetti poñ. Benn bi mooy barab bi nga xamante ni xew-xew bi fi la xewe, muy Looro. Yéen waa Looro, lii da ngeen cee war a taxaw. C'est pas pour fêter ab défaite, waaye fi ñu toll, boo demee dans le Baol, dañ lay wan aw xur woo ñu fa def ab tableau wax ni xeex bi doxoon diggante Malick Kumba Jawriñ ak Maysa Tend Wejji, ñu fi faatu fii lañ leen denc. Am feneen fu ñu lay wax ni la fii fi la Teeñ Tanooru Goñ faatoo, bind ci ab date. Ba ma ko gisee, maa leen ni date bi baaxul. Tanooru Goñ, bisu Tabaski, le 14 juin 1894 la faatu. Tubaab bi ñoo ko empoisonné ba loolu rectifié nañ ko. Waaye yéen itam war ngeen a toppatoo fa xeex ba amee woon, dem na gën a gëstu ba bind fa loo xamante ni kuy jëfandikoo xelam bu ñëwee dana xam ni lii moo fi xewoon. Ndax li may regretter rek mooy temps bu xat bi, waaye kon xeex bi danaa leen ko indil noonu. Yéen bu ngeen dee jëfandikoo seen xol, seen xel, yéen ay njëkk a weddi defetu Lat Joor fii. Ndax xeex boo gis, bëre dafa am ay règles, boxe dafa am ay règles, football dafa am ay règles. Dañ na ni bal bi bu laalee sa loxo faute la. Ba boxe dafa am foofu boo fa dóoree da ngay am pénalité. Lamb ji gis ngeen boxe, Tyson mattoon na fi ab nopp, te pourtant xeex rek la de, waaye ba mattee nopp ba luñ ko def, dañ ko sanctionné. Kon tubaab yi dañoo dajeeg lamba borom suusalum kaani 29 fan ci weeru décembre ca ngol-ngol, te booba Lat Joor gone la. Lat Joor bi ñu falee Maajoojo Dégén, Maajoojo Dégén daf ko jël def ko jox ko ndomb ak tànk ga waajuram yoroon muy barget. Te booba Lat Joor mi ngi watu ay jubbu. Li ñu def boo faloo di def tournée, damel Maajoojo Dégén di def tournée ba dem Ngiig Fall, comme ni ñuy def léegi présenté. Bi ñu ko defee waa Ngiig daal, ah waaw, ngoon si watu jubbu yi ndekete mooy barget. Lat Joor dégg loola mu metti ko. Te bi ñu dellusee, maanaam jàmbaar Yàllaa koy sàkk, fit wi nekkoon ci Lat Joor sunu borom moo ko ko tànnal. Nu ñëw bi ñu ñibbisee, mu ni Maajoojo xeeb naa la, danga may dolli ndombay tànk, waaye barget rek tuuti na ci man. Maajoojo dégg ni ko ah yow sa bàyyi di barget nga bëgg a am lu ëpp barget. Mu ne ko yow lu sa bàyyi doon, yow sa bàyyi caloo rek la di ca Bawol, te yaa ngi nii doon dammee, danga may dolli. Mu bañ. Lat Joor daal di dese, maa ngi jégalu ci waxee bi, waaye nag histoire faaw ñu wax ko. Mu dem ci baayam ni ko dama bëgg nga magal ma, parce que il se sentait offensé. Ñu daal di nekk ca waajtaayoo, ñu ñëw waajtaay wa, ñu ni lël bi dañ koy def xam naan. Ñu ñëw wax ko Maajoojo ni ko mbaa xam nga ni géej gi ñu ngi sa kaw, ñu ngi waajal ab lël fii ci xam naan bopp boo leen seetaanee ci sa kaw lañu jëm nungu sa nguur. Mu ni leen lël bi kenn du ko defee xam naan fii ci Kajoor. Lat Joor am nay bokk Kokki, mu dem ànd ak Demba War, ñoom ñu dem ngir organiser lël ba Kokki. Maa ngi jéglu nag ndax pour ñu xam li waral xeex bi faaw ma indi yooyu. Lan la nu mu tuddati def? Damel Maajoojo dafa yónnee ci sëñ Kokki ni ko Lat Joor ñoom ñu loolu ñu bëgg a def foofu buñ ko fi defee. Booba dameel yi ku ñu wax tontu la mooy waaw, waaye Lat Joor am na fa mbokk moo xamante ni bii soxna la, moom moo jóg ni borom këram sëñ Kokki lii la dameel wax de, sama njaboot dañ di ay sëriñ, waaye bu ñu doon ay ceddo de li ñu bëgg dinañ ko def. Sëñ Kokki yëg boppam daal di bind dameel Majoojo ni ko boo waroon ab dëru sax fii nga may fekk, fii lañ koy defee. Pour gàttal, Dameel waaj ngir songi Lat Joor ñoom, te booba maa ngi jéggalu sëti Lat Joor yi ci waxin wi, booba Lat Joor ngi ci ab lël. Waaye li ma leen wax ni leen jàmbaar Yàllaa koy sàkk. Bi leen Dameel songee, Lat Joor fas wa mu waroon teg ga dafa soppeeku ndax deret, ndax boobu wéragul. Mu duma Dameel ba dàq ko, mu dellu si Kajoor. Lat Joor ànd ko xareem ñëw song si ko, ñëw ngir di ko song si, mu wut ak wallu ci tubaab yi. Tubaab yi yebal Pinet-Laprade bi nekkoon Gorée, mu ñëw ak ay soldaaram. Lat Joor wër leen dem Ngol-Ngol. Samba Maram Xay mbokkum Lat Joor mooy maami Mbaaxaan, ndax moo jur yaay Mbaaxaan. Àndoon naag Lat Joor, waaye bi ñëwee mu dem ànd ak Damel Majoojo ak tubaab yi. Lan la wax Damel Majoojo? Daf ko ni li ma yore ci xare samay mbooloo, suñ ko booleeg yow Damel sa mbooloo ak capitaine Laurent mi nga xamante ni boobu mooy tabax redoute bi ñu doon def ñi gis moom, bu moom itam dafa nekk ci ay soldaar di ko jàppale, bu nu àndee Lat Joor du doy. Ñu ni kon bismillah, ñu daal di waaj ngir songi Lat Joor Ngol-Ngol. Mu 29 ci weeru décembre atum junni. Kon ñu njëkkanteeg waxtu bi bala ñoo taxawal ci gàttal rek, ñu ànd songu Lat Joor Ngol-Ngol. 100 soldat la ñu woon ak 40. Lat Joor faat 130 yi daanaka. Léegi nag gouverneur bi Faidherbe faaw mu rendre compte ci défaite boobu. Mere nañ ca Samba Maram Xay, jàpp ko ni ko yaan wor, yaan waxoon lu nekkul, yóbbu ko Ndar. Ginnaaw bi lañ ko yóbbu Gorée, tëj ko ba ca la faatoo. Léegi nag faw buy rendre compte mu am, mu war a am aw lay. Lat Joor ba mu fa jógee, xare ba mu xeexoon Ngol-Ngol moom la indi Looro. Waaye lan la tubaab yi def? Ñoom dañoo wax Pinet-Laprade mu jóge Gorée ànd ak lu mat 300 3000 soldat. Bi ñu ñëwee itam am na 3000 volontaire, xanaa ñuy 6000 volontaire, mooy ñi santoon Jaxate ak Lo ak Siise ak nu mu tuddati. Ñoom dañuy fexe ba yor seen maq doom seen kër. Bu ñu déggee ni ña ngay xare ji, ñu daal jël seen maq doom ñëw ànd ak tubaab yi. Barab bii tey keroog ba xare ba jeexee lël jël nañ fi ay alali jàmbur. Bu ko defee bu xare bi jeexee, butin bi li tubaab di wax butin, bu ñu koy séddale ñoom ca la ñu leen di sédd, ñu dem di ko dundee, daal di jël seenu mbaq doom aj ko ca kaw. Bu ñu déggaatee ab xare tànn genn wet ànd ak ñoom. Loolu moom 3000 loolu, xanaa kon muy 6000. Labba moom la mu xeexe woon Ngol-Ngol ba duma tubaab yi yokku ci kenn. Waaye soo demee ci compte rendu bi nga xamante ni le gouverneur Faidherbe téereem bi mu bind, te téere bi ñu ngi ko mool ci at mi sëñ bi demee ci géej en 1895, téere bi ñu ngi ko tuddee Le Sénégal, la France dans l'Afrique occidentale française. Ci biir ma ngay wax ni bi nu jógee, maanaam bi nu egsee, maanaam bi renfort bi ñëwee, jóguñu rek dem songi Lat Joor, danoo jaar Ngaay wax ak ñëw ci tudd Bawol wi, fexe ba tiital leen ni leen bu leen ànd ak Lat Joor, ndax bu ngeen ànd ak moom, mu ni lañ ca jublu woon mooy su du leen dàkkaaful woon ni leen bu leen jàppale Lat Joor, ab xeex mënoon na fa am bu yàgg, te nun kat sunu yaxantu muy sunu commerce Bawol da cay contribuer lu baree bari. Kon foofa la ñu jaar doog a ñëw. Bi ñu egg si Mbasin, sonn nañu, mar nañu, ñu ni kon nanu toog ba suba. Waaye ca suba sa di le 12 ci 7 heures ci suba la ñu egg si Fi nga xamante ni bii mooy Loro. Waaye boo dégloo compte rendu bi, da nga xamante ni bii li tubaab di wax ça ne tient pas. Ñoom ñoo doon bind rek, bind lu leen neex, ndax ñoom bu ñu yoree seenu xare ba leen Lat Joor dumaa nañ ko mujj a gis. Mooy ci tàmbali bi dañoo wax ni Lat Joor moo ñu ëpp ay gawar. Loolu la Faidherbe bu bind. Moom naka la mën a def ba xam cavalerie bu Lat Joor nu ñu toll ba mu wax ni ñoonu ëppoon? Mu ni nag ki nga xamante ni bi mooy lieutenant colonel Pinet-Laprade am na yaakaar ci ni maanaam loolu li nga xamante ni sunu armée yi danañu ko sànni ñooñ Lat Joor, loolee ma nga cay séntu ndam. Naa fekk ji ma leen doon wax foofu la tàmbalee, ndax yeneen arme yi tudd na leen, tudd na ay canon, tudd na ay obus, waaye sunu ngànnaay yi nga xamante ni li ñuy sànni day sori, loola rek da ko lëm ndax ñemewu ko wax. Loola mooy lan? Mooy canon mitrailleuse yi nga xamante ni dañu ko tere woon Europe, kenn ñemewu ko faa xeexee. Lan la gouverneur def? Jël ca canon yooyee indi ko, ndax ragal gu ñu ragaloon Lat Joor ak la mu leen defoon ngol-ngol, ngir bañ mu defaat leen ko, moo tax mu jëfandikoo arme yooyu. Waaye ñemewu ko tudd ci rapport bi, ndax bu ne maanaam fetal moom fetal la. Lat Joor ba ñuy xeex ak moom ñu te ñu yor ay ngànnaay, yeble ay ngànnaay, gis nañu lañ ci jëlee la leen Lat Joor def. Moo tax nag ñu dem wut ngànnaay yoo xam ne kenn ñemewu ko xeexe Europe, ñu indi ko. Kon buy wax ni sunu soldats yi ak ki leen jiite, ndam li ñu ngi ko yaakaare ci sunu armes yi nga xam ni mën naa sànni ay wal yu sori, mooy les armes non conventionnelles. Waaye li ma leen wax ni yo waxtu moo xam, waaye kon dinaa leen démontrer loo xamante ni bii dootu leen gëm ni Loro ab défaite la. Lu tax ñëw nañu pour le moment tudd na 6000 soldat. Lat Joor bi muy dem, bi muy xeex Ngor-Ngor, yorul 6000 soldat. Ba mu fa jógee xañ na ñàkkul na ko ca tubaab yi reyal, kon am na lu wàññeeku. La mu yoroon Ngol-Ngol moom daf doon wër, ndax Faidherbe bu nee na bi ñu jógee Bawol, bi ñu jógee Ngaay di wër Lat Joor, dana ñëw ba Mbasin, ñu xamal nu ni Lat Joor fi mu nekk fii ci benn lieu lay tolloo, lieu 1 kilomètre wala 1 kilomètre 500 lay mooy diggante Mbasin ak Loro.
Xam naa ñaari son yi da lay xaw a gêner tuuti, damaa bëggoon ñu pause bu jullee rek nga may ñu ko nga doog enchaîner.
Ba julli ba pare.
Waaw, parce que alxuraan bi xam naa dina la xaw a.
Non, amul problème, mais fii doon ñu ni diggante fi ñu wax ni fa la Lat Joor nekk, muy Mbasin gi, ak fi ñu nekk, fi ñu fanaan, un lieu la. Nga xam ni kon dégg guñ dégg loolu moo tax ñu ñëw Mbasin, ñu ñëw Loro. Mooy li ma leen waxoon di ne Loro sunu borom ma ko tànn ñu defe ko fi. Waaye liy weddi Faidherbe bu mooy nee na 7 heures du matin la ñu egsi Loro, ci la xeex bi tàmbali. Mbokk yi, 6000 soldat te ëpp na ko, loolu rek lu li bëggul yore ay armes yoo xamante ni bi dañuy tere ku ko jëfandikoo, ñoom ñu jëfandikoo ko. Te moom moo bind ni xeex nañu ak Lat Joor 7 heures du matin ba 15 heures. Mbokk yi, 7 heures du matin ba 15 heures ñaata waxtu la? Ñaata waxtu la? 7 heures ba midi ñaata waxtu la? 5 waxtu. Midi ba 15 heures ñaata waxtu la? 3 waxtu. Nan la ñu mën a yore 6000 soldat? Lat Joor yor limam bu tuuti ba xeexoon ak ñoom Golgol, ñuy jàmmaarloo ak moom diirub 8 waxtu te faagaaguñu leen. Te Lat Joor Ñàkkul lool ndax kenn faatu ko fi. La ñu faat ñamu àndaloon, mais du Lat Joor, du Gànkal Amadou Maxureeja, du Demba War Sall, maanaam seen lieutenant ak moom kenn faatu leen, te ñoom ñoo jiite woon xare bi. Kon mbokk yi, nañu jëfandikoo suñu xel. 6000 ci li ñu jot a tudd, te auxiliaires yi ñëwaguñu, fàtte naa ko, ça fait 900, parce que y a 300 auxiliaires, 300 soldats, 300 volontaires ñi yor seen i kàddu, yor seen dibi di wër. Kon loolu 900 soldats, 900 soldats plus les armes non conventionnelles, nan la ñuy mën a jàkkaarloog Lat Joor? Yorul fetal tubaab, ay maq doom la yor, li ñuy def puutar di pompe doog a fetal. Nan la ñu mën a jàkkaarloog moom pendant 8 heures d'horloge te faagaagaluñ ko? Bu fekkoonte ni Lat Joor ak ña mu àndaloon ñoom ñëpp fii la ñu des, ñu ni waaw, mais Lat Joor ab xare la fi jëlee, jaar kër Mandumbe Xëri, dem Saalum, bëgg dem Siin, bëgg ñu dalal ko, dalaluñ ko, mu dem Saalum, buur Saalum dalalu ko, mu dem ci Maba Jaxu. Mbokk yi, xalaat leen ci loolu. Armée bu ndaw boobu Lat Joor nan la mën a jàmmarloog 8 waxtu armée tubaab yi doon 9000 soldat ak armée yi ñu yor muy canon mitrailleuse yooyu? Ñu ni reyal nañu Lat Joor 500 personnes. Moo tax li nga doon wax ni ana seeni bàmmeel, moo tax histoire li may wax gars yi rek, nee naa ne man de suñu borom baaxee na ma ba mu dugg ci waaye na rey tubaab yi, waaye nag damay jël li tubaab yi indi, waaye ñi koy dawal di ko jàng ñoo war a jëfandikoo seen xel. Du man lu ma tubaab yi jox rek ma jël, ndax li ci gën a kiimaane, bu ñu la waxee bilan bi nga xamante ni bii, maanaam li ñu leen faatal ñoom ak li ñu faatal Lat Joor, ree daf lay jàpp. 8 waxtu ñu di ko xeex, waaye ñoom de dem nañu bay wax ni sunuy perte, maanaam li nu Lat Joor reyal de, bu nu ko méngaleeg li nu reyal Lat Joor, li mu nu reyal du dara, ndax li nu Lat Joor reyal mooy juróomi volontaire ak capitaine, benn capitaine d'infanterie. Nee nañ loolu lañ leen reyal, gaañal leen 25 soldat ak 20 volontaire ak 6. Te nee na gaañ yi ñu leen gaañ ay gaañ yu néew la. Mbokk yi, loolu ndax xel nungu na ko? Ñuy xeex 8 waxtu, ñu wax ni Lat Joor loolu la leen faatal, te loolu def nañ ko ci la bataille de Dékheulé. Ñu wax ni ñaari tirailleurs sénégalais la rey ci Dékheulé, mais am na journal boo xamante ni waa église ñoo ko moom, buy dul ay jullit, ñoom dëgg rek la ñuy wax, ñu di ko wax La Croix. Moom ba muy rendre compte daf ni Lat Joor rey na les trois quarts de notre armée. Armée bi doon xeex Dékheulé, bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, Lat Joor rey na ñett ya. Pourtant ñoom seeni rapport, capitaine Valois moom daf ni ñaari soldat la ñu reyal, mais lu tax loolu lu war ko lu mu sëñ bi suñu xel yi lu mu nuy jëriñ? Kon loolu defet la. Kan moo nu wax ni defet la? Tubaab bi. Waaye tubaab bi ni mu nu waxee ni defet la, da ci am loo xamante ni xel nunguwu ko. Moo tax kon histoire bi, comme ni ma leen ko waxee tey, bu fekkoonte ni dañoo tàmbali woon midi wala nga xamante ni bi jàngat xeexu loolu rek moo tax, defe naa buñ ci jógee danañu am beneen gisin ci la ñu wax ni Looro defet la. Ndax wax nañu ni ñoom bi xeex bi jeexee, mu wax ni ñoom Lat Joor dañoo tasaaroo. Nit ki bu fekkente ni yor nga ngànnaay yu toll noonu ngay xeex ak moom, lu tax ñuy génn toolu xare bi di dem te jeexuñu? Su fekkee yaa leen dominé, war ngaa leen a topp. Waaye dama wax ñoom dañuy siiw tàggoog Lat Joor, daal di fiy jógee dem ci seen middum tubaab ma fa mu ne, muy ngol-ngol. Ñu ni wooyee dañuy dem pour rendre hommage tubaab ya fa daanu. Nee nañ ba ñu demee bi 7 waxtu jotee la ñu nekk foofe di tirer ay coups de canon ngir rendre hommage ñoo fa daanu. Kon yooyu yëpp dafa war a tax nu jàngaat sunu taarix, ndax nun ak Ah, kon de ñoo ngi jégalu. Ah, déet.
Léegi si ñaata yàgg yow doo ko mën a kii.
Li ma doon wax rek mooy ay notaakoon dañu war a jóge ca àll ba ñëw bindal nu sunu mboor, ndax jamono yooyu ñoom ñoonu notoon, ñoo doon bind di yónni seeni kilifa ñu di ko archiver. Bi Yàlla dogalee nag archive yooyu biñ ci jotee dañ ko war a càmbar, li ci xel nungu ñu nungu ko, li ci xel nunguwul nu dindi ko, ndax ñun ñëpp Sénégal gépp d'accord nañ ni la bataille de Loro, Lat Joor da ko ñàkk ñàkk bu metti. Kan moo nu ko wax? Ki jàkkaarloo woon ak Lat Joor. Wax naa leen ni ndax am nañu version Lat Joor, kon loolu dañ ko war a bàyyi xel te du Loro dong, ndax même la bataille de Déqale, xare Déqale, soo demee ci capitaine Valois, rapport bi mu bind, boo ko liree te mu wax ni la rapport bi maa ngi ko bindee ci toolu xare bi, boo ko liree xam ne day wax rek bindiwu ko ci teelu xare te toolu xare ba, ndax Lat Joor Faidherbe bu def na seede ci moom 25 at ni mu nu sonnale woon. Capitaine Canard nettali na xel ya leen Lat Joor dàqe ñu daw ba moom nee na dama mujj benn tirailleur sénégalais bu ñuul boo xam ne maa ko yilifoon ci xare bi moo mujj yilif ma moom, ndax moo mujj ni ma nan jaar ci gajj bi nu ni faraj ci mbooy gi, may topp tirailleur bi fu mu jaar ma jaar fa ba nu egg si xawlu ci 10 heures ci guddi. Kon ku demee noonu ba kilifa yooyu def ci moom ay seede, bu ñu jàkkaarloog moom ca Deqale mu daanu, nëga ni waral nañoo wax ci néewub Lat Joor. Nit ki mënu laa sonnale noonu mu faatu te ku la ni fuñ ko denc doo ko wax. Daan moo ko waral? Tubaab bi dañoo daw, Valois dafa daw. Rapport am boobu defewu ko ca tollu xare ba, ndax soo demee ci rapport day wax ni Lat Joor bi pënd bi wuree Lat Joor daanu rey nañ ci ñoom 78, 78. Parmi eux Lat Joor et ses proches wala ses fils. Waaw, yow boo amee noonu bu mel noonu mu sonnale la noonu nga faat ko, doo jël néewam boobee def ko trophée de guerre wane ni lii wala laa. Waaye nan ngay wax ni yaa ko bom te bu noo wax la nga ci wax daal mooy Lat Joor daanu na ak ay doomam. Kon su fekkoonte ni magoon ca toolu xare ba, tey fu ñu denc Lat Joor danañ ko xam, su fekkee tubaab bi dañoo yóbbu néewam danañ ko xam, waaye ñoom musuñoo ñime Lat Joor, dañoo daw. Ndax même ci rapport bi booy liir da ngay gis ni wax na ni sunu gars yi tasaaroo nañu waaye dellu siwaat nañu. Kon ba ñu dellu see la fekk ñoom Mor Ma Jeey Jóob ak ñooñu jël néewu, parce que sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind na loolu, wax ni Lat Joor ba mu daanoo ay ñi ko gën a jige ñoom ñoo ko saytu ba tubaab yi jotuñu ci am néewam. Yow nit ñi bu fekkee yaa leen ëpp doole ba bom leen, kon kay ay nit ñi ñëw mënuñu laa tee jot ci néew bi. Dañoo daw gannaaw ba ñuy dégg ni Lat Joor faatu na. Mais moo tax nag ma bëgg nu xoolaat mboor bi daal, ndax xel moom li muy jariñ mooy ngay xalaat. Waaye su fekkee lu tubaab yi bind jox nu rek nu jël ko, mais tubaab yi bindoon nañ ba wax ni Lat Joor dee na Saalum, maa ngi les documents, te gannaaw bi li fi xew yëpp xew fi, te bind nañ ñu may document yi ñoo xam ne Lat Joor faatu na ca Saalum ba alalam ji mu yoroon bañ koy séddoo indi na coow te Lat Joor dara jotu ko. Moo tax nag bu fekkente ni lu tubaab yi jox lu jël, ah, Danañu yeew, danañu yéex a peeg sunu mboor. Dangaa bind jox ma, naa xool la ci yanu maana ak la ci yanuwul maana. Waaye fii daal moom, xam naa ne bu Yàlla dogalee bis ñu am temps bu yaatu, danañu leen indil xare bi ba mu jeex tàkk. Bu boobaa ñiy jëfandikoo seen xel danañ xam ne li tubaab yi bind munta nekk. Jàppandu leen ci 9000 soldat ak ay armes yu ñu tere, nga jàkkaarloog Lat Joor li mu yor matul. Ndax dégg nga mu ni moo nu ëpp ay cavalier, lu tax waxul lim ba? Mënu ko xam, mënoo jàkkaarloog nit ki xam ne nangami soldat la àndal. Kon nan la ciy bind ni léegi ni moo nu ëpp cavalerie? Loolu ay kàcc la. Cavalerie mooy lan? Ñoom ñoo ngeeg 9000 soldats yooyu, ñoom ñoo ko cité, plus les armes non conventionnelles, xeex ak ki yoroon mbooloo mu tudd 8 waxtu te faagaagaloo leen bay jeex. Mais loolu mënut a nekk. Moo tax mbir bi nañ ko xoolaat. Kon daal xam naa ni yéen a ngi ci, mais maa ngi leen di soññ ni leen seen barab bii daal barab la boo xamante ni xaw ma ñi doon bind ci histoire générale bu Sénégal bind nañ ci wala tey ñuy ñëw ba ci source bi di laaj. Waaye li xew léegi ko wax mu ne xam naa wax la nga bind, loolu erreur la. Waaye seen site bi daal moom war ngeen ko matérialiser, monsieur le maire, ba def ko site touristique, ndax site historique la bokk. War nañoo mën a fexe ba ñoom tubaab yi li làbba def ci ñoom ñu xam ko, ñu indi leen fii, ngeen def fay tableau nag, bind fa l'histoire ni mu demee ba tubaab bu fi ñëw da ngeen di souligner lii ma leen wax. Ñoom tubaab yi dañu xalaat, danañu xam ni 9000 soldats plus des armes non conventionnelles mënuñoo xeex ak lim bu ndaw pendant 8 heures d'horloge. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax njawa ngi nii toog, Njaw Fall Seck, ak it ay kilifaa ngi toog war fee jël ay kaddu. Xam naa bu ko Yàlla dogalee du ñàkk bis danañu am temps bopp, danañu ñëw li nu bëgg a wax lépp ñu wax ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.